Amee suturaam, ci la mën a amee teraangaam, ci la mën a amee développement bi nga xamee ne moom la ñu soxla ci réew mi. Loolu moo tax tey jii ñu rafet lool mbir mi, ñaan yëpp, képp koo xamee ne wootee goo, xamal ni jàmm ak salaam moo am ci élection yi. Loolu nga def sa devoir citoyen, te bu ëllëgee président bii nga génn doon koo xamee ni li ëpp ci Sénégalais yi te tànn te loolu rek la. Waaw, tey xam nga ni dafa amoon combat boo xamee ni moo caractérisé woon élection présidentielle. Amoon nañ ci taxawaay boo xam ne defe naa ni benn doom daan laam-laameelu ko. La taxoon ñu koy def it, loi ak charte réew mi li ko respecté ko, waaye du woon genn xaar ma yàlla jëm ci ma Samba wala ma Demba. La ñu doon bañ, dañ ko doon bañ Sénégal, dañ ko doon bañ ngir respect boo xam ne dañ ko war am ci loi yi ñu def suñu réew. Defe naa ni combat boobu Sénégalais yépp xam nañ ci suma position, taxawee naa ko na ma ko war a taxawee. Tey yàlla def na ne bi ñu paree ci premier tour boobu, ñaari candidat génn nañ ci. Lañ ci neex, lañ ci naqari amul solo, mais ñaari candidat ñoo ci nekk. Te tey jii defe naa ne Sénégalais li ñu bëgg mooy ñu may leen tànn ci ñaari candidat yooyu kan moo gën ci ñoom. Te loolu defe naa ne ku nekk war nga ko mën a may doomu Sénégal bu nekk. Moo tax mu bëgg a fàttali nit ñi tey jii aw moon lenn lu justifié gannaaw bu ma campagne deuxième tour ci ñu jëlee ki nga xam ne moo fi nekkoon pour samp ku bees ki. Ma ñu woon nag mënumaa tey jii ngir respect boo xam ne war naa ko am ci Sénégal ak li nga xamee ni mooy charte ak doxalinu réew mi, te ñu mën a ñëw taxaw def suñu warugar. Te di ñaan nag kuy Sénégalais ku nekk te daw gaaw def ko, ndax naka ñu ko gën a bare ñu ko def, naka ñu gën a bare ñu am ñu décider pour bokk ci élection yi voté. Loolu mooy Sénégal, mooy teraanga Sénégal. Te lii yal na tam ni mu tàmbalee ci jàmm ak salaam, yal na ko continuer noonu ba ngoon ñu wàññi ku continuer noonu ba nga xamee ne instance supérieure yi nga xamee ne ñoo yor xayma gi xayma te mu méngoog li nga xamee ne moom la Sénégalais yépp bëgg. Te bu ko paree nag ci gagné, ah, sant yàlla, xam ne moom la yàlla jiital ci bopp réew mi te mu taxaw liggéeyal Sénégalais yi. Ki nga xam ne gagné na ko nag, xam ni benn da ngay am wala benn nga ñàkk, mu sant ki nga xamee ne moom dafa seqaloon jàmm dellu si at, ndax ñun ñëpp ñoo benn lañu. Te man ku ma xam di nga xamee ne mosuma am genn xaar ma yàlla ci jëm ci benn jëmm en tant que tel. Position bu ma mas am ci réew mi par rapport ak dëgg ak li jaadoog li ñàkk jaadu, lu ma la bëgg bëgg bëgg, boo wàccee yoon dinaa taxaw sa kanam ak sutura ak teraanga ak fulla nag ak fayda gi mu laaj pour war na li nga nekk du noonu. Mais bu loolu weesoo nag, ñu des doon ñëpp ay sénégalais, ku nekk ñu war ko jox cëram ak respectabilité bi nga xamee ni taxawaayam ak jaar-jaaram jox na ko.
Donc, Ngoné, vous venez d'écouter donc Cheikh Bamba Dièye qui vient d'accomplir son devoir civique ici à l'école Mamour Diallo. Ce qu'il faut retenir, Astou Mbène Kane.